Cheikh Yérim Seck, yaa ñàkk jom. Lii moo tax Ousmane Sonko fu mu leen jekkoo, Sénégal njaay yëpp yërëm leen. Yow lii ngay fayee tey ngoone, yow nit ku am personnalité war nga dugg ci live Adamo duulkatu góor jigéenu xaraamata njaay bii nga xamante ne tekkiwul dara ci àddunaam lu dul yàq nit ñu koy fay. Loolu dongoy métier. Fi nga juddoo, yaroo fa, màggee fa, mënatoo faa teg sa tànk ndax jëf ja ñaaw jang fa def. Nga dugg ci live di duulal ki nga xamante ne même bu dee benn fan la sëy nga ak moom. Ñaata yoon nga dem ci ngóone di yàq say jabar? Tey boo duggee ci live Adamo góor jigéen bii di yàq ngóone du safe. Yow tamit sa genre gi, yow yaay toog di xas Ousmane Sonko. Yow Ousmane Sonko au moins moo la gën, au moins moo la gën, ndax moom ak liñ ko mën a waxal ci àddunaam yëpp mi ngi ak ñaari jabaram. Yow say jabar sax ñu tas, tey nga takk kii, suba nga takk kale. Billaay Yérim, yaa ñàkk jom. Yow moom bu la yeboo politique gu Sénégal nga gas ko ba mu xóot, nga suul ko, ndax man ak yow ci réew mi sa mbóot yëpp dinaa ko génne, ndax déjà duulkat nga, violeur nga, sàcc nga de première catégorie, première espèce. Nguuru Macky Sall bu daanoo, sa genre gii la, ndax yéen duulkat yi la Macky Sall doon jox xaalis bi, am confiance ci yéen, yaakaar ne di ngeen dimbali sénégalais yi, dimbali population bi ak marché yi mu leen doon jox, yaakaar ne yéen a ngi liggéey, fekk xaalis bi ngeen di jël dem di ëmbal ci xale yi, yóbbu ci xale yi voyage, dem di mballu. Loolu dong nga nekkoon seen métier. Yow moom Yérim, xaw ma dangaa taxawal fondation, xaw ma dangaa taxawal, xaw ma lan nga taxawal noonu. Lijjantiw ma sax samay nit yi mu fa am, sama yoon nekk si. Yow loo taxawatil ci réew mi, mbóot yi dinaa ko génne. Li ma yow xam nga li ma la xamal du jeex. Tubaarikàlla, macha Allah. Yow moom bu la yeboo defal exil rek, nga génn, nga fàtte politique, ndax yow jeexal nga. Jigéen kenn ko toroxal, waxantuma la ak du dugg ci live góor jigéen di xas jigéen boo xamante ne guddil na la, bëccëgal na la. Billaay yaa ñàkk jom, sa kanam gii di mel ne lëfu suba teel.